Tey nag, Alaaji Modou, tey dañuy waxtaanee kujje gi. Ñu jël sujet comme supporter yi, kujje gi ñu nekkee tey. Gis nga CAN bi, dañoo gis 4 at yi yëpp ku ci mel ni Casa wala 12e Gaïndé ñooy dem. Pourquoi pas yeneen dañoo war a def comme ça, Lions yi bu ñu waree jouer wala CAN bu amee rek ñoom ñu war cee bokk. Lu tax mënuñoo tànn Sénégal comme buñ coppatee fii, coppati fi, coppati fii, mu war a mën a yem? Mais dañuy gis à chaque fois même tête yi ñooy dem def li nga xam moo di supporters yi, ñooy nekk supporter. Pourquoi pas waruñ ko mën a tax Sénégal yëpp mën a dem?
Waaw, supporters yi de, ministre des sports yi ñoo yàq supporters yi. Muudu yooyu léeg lan la?
Teewuñ la, man la ñuy Man la ñuy li ma Sénégal mën a dem.
Damay delloo sa kàddu. Yomb na ma lool.
Bëgg na la jox ko.
Supporters yi.
C'est di la sacrifier, di la sacrifier.
Non, lu ci mel supporter, gis nga ay Ale Casa ñooy def ay 12e Gaïndé.
Waaw, maa ngi ñëw.
Te ñaata équipe ñoo ne fii?
Waaw, maa ngi ñëw.
War a mën a supporter lu neex.
Non, xam nga supporter li tax mu yàqu léegi. Supporter maanaam képp ku bokkul ci Sénégal bi. Sénégal bi loolooy supporteru équipe nationale Sénégal bi, mooy ñi taxaw peinture Sénégal. Ñooñu ñooy supporteru équipe nationale bu Sénégal. Léegi nag kii ñëwaat, ministre des sports yi di ñëwaat di wut ay militant ak di wut ay leneen, ñoom ñooy nangu am kuréel gu taxaw fee daana ñun ñooy supporter nangam, dañuy dem, ñii naan dañuy supporter nangam, dañuy supporter nangam, muy musay jël di leen may ñenn ñi ay billets pour ñu ñëw mën a bokk ci supporter yi. Yenn ñi dem jël ay tiktokeur ñiy tiktok di leen jël di leen yóbbaale, ñu ne di supporter yi. Looloo yàq, loolu mooy yàq supporter. Bu njëkk yow tiktokeur yi bëgg mën nañoo dem, mën ngaa wut say militant, mën nga ñoo wax lu baax, mën nañoo wax ni diw moom a yóbbu. Mais bu ñëwee nañ sal sa sangu ba set, sol seen maillot, toog di tàccu.
Duñ ko def.
Nga bàyyi Waaw, nga bàyyi Sénégal bi moom mooy taxaw di tëgg.
seen ay supporter.
Ñu supporter Sénégal bi ñoo ñoom Babacar, ñoo xam ne ñii ñooy supporter yi, ñee nag dañoo ñëw pour seen équipe nationale. Mais lii mooy équipe nationale bi. Buñ noppee sax ñoom ñooñu dañoo war di gisee gaynde yi, di gisee ak entraîneur yi, di waxtaan ak ñoom. Tiktokeur yi dem topp toog na le bu seen heure ñibbisee ñi ñu yaay lii daal. En tout cas lu may pare la pour lijjanti ko ba mu lijjanti ko ba mu ne cocc. Waaw.
Noo koy lijjanti?
Dinaa ko lijjanti bañ bàyyi équipe nationale bi, bu équipe nationale bu supporter ak équipe nationale bu Sénégal ñuy fubal ñoom ñu nekk.
Luy loolu ki lu mu wax ni ma tey.
Boo sacrifié de, ki xamul sax li mu wax, loo wax.
Pare naa si de, ñi may waxal xam.
Voilà, wax na dëgg, wax na dëgg. Supporter ay influenceur rek nga fa gis, ma jigéen.
Kese.
Te am na ñoo xam ne yeneen ay yaa fi am ay supporters yoo xam ne bu ñu demoon tey nii foofu noonu supporter lu neex, mais influenceur lañ fi jël. Dañu waxante dëgg. Yóbbu la fi ñu sañ ba jekk, croiser les bras toog. Te am ñoo xam ne ñu ngi fi war a mën a dem, gën koo yellool te joxuñ leen ko.
Pourtant nag influenceurs yi am nañ ci solo bu baax a baax, Didi Diouf, ndax parfois ñoom peut-être seeni li leen gars yi di soxlaa en général, yenn entreprise yu mag yi par exemple, ñi nga xam ne dañu war a dem teew ci mbir yi, ñoom ñoo leen di jël di leen fayal, di leen yóbbul pour yenn seen yenn publicité yi wala li ñu bëgg mu jàll.
Mu jàll.
Peut-être li télé bi mën ak li influenceur bi mën, parce que jëluñu influenceur bu nga xamante ni kenn xamu ko. En général dañuy gis ñi nga xamante ni nii dañu ami nit, am ay abonnés, ay plus d'un million.
Gisoo influence bokk ci beneen parti bu dem.
Nga ne?
Man ko gisoo influence bokk ci benn parti bu dem.
Waaw, d'accord, danga may déglu.
Waaw, ñi influence yi ñu yóbbu ñoom ñoo bokk parti, ñoo bokk ñoom gis-gis, ñoom lañ yóbbu.
Mooy parti au pouvoir.
Damay wax man fi ma gisee.
Non, li nga gisee da nga boo xoolee da nga xool ñi ñu yóbbu fan lañ bokk.
Non, ma jigéen dafa jox ay cas yu spécifique.
Ma ne mu joxe
Des fois da nga gis da nga gis, du ma tudd benn tur, mais des fois nga gis benn société bu mag jël benn influenceur tiktoker yóbbu ko ko bu demee seen pour ñoom la seen liggéey la.
Voilà. Fay ko pour bu demee publicité.
Booy dem, boo demee defalaaleel ma lii la. Loolu yow dégg naa da ngay dem.
Waaw, Dañ leen di fay di.
Defal naa ko, dégg naa da ngay dem, boo demee defalaale ma ni dinaa la jox dara, loolu la.
Waaw, noonu lay demee.
Waaw, loolu lay demee di.
Waaw, xam naa ko, mais ñiy yóbbuwaate kii yi la. Mooy seen militant la ñuy yóbbu.
Damay bàyyi ba ma terminer.
Man am na ku ma ko fi wax, mu ne ma waaw, am na ko ma wax, mu ne ma naa la booleeg ministère Lat Diop.
Waaw, d'accord.
Waaye da ngaa contre APR.
Alaaji.
Mu ne ma naa la booleeg Lat Diop mu yóbbaale la. Maa ko gis.
Alaaji
Loolu la ma wax.
Léegi kon supporter ana lu ci yoonu APR Xam nga lii moo waral nag.
Yow déglu ma ma terminer ngir Yàlla.
Lat Diop daa yóbbuwaate.
Ñëwal.
Touba Matar Diop moo am na ñu mu yóbbu. Loolu lu baax la.
Matar Diop bu gàtt bi.
Waaw, am na ñu mu yóbbu, loolu lu baax la.
Léegi boo génnee influenceurs yi, peut-être ñoom loolu lañ leen di doyee, moo tax ñu leen di yóbbu.
ñi ànd ak yow nga yóbbu leen waa ñu
Léegi bu jëmee ci mbirum Ale Casa ak douzième gaynde lébu gi ñu ci raxaale léegi, parce que dañu gis ni ñoom dañ nañ doon nañ def lu am solo, moo taxoon gars yi wàll si leen. Man côté boobu li ma siy méttee, parfois da ngay dégg ñi bokk si douzième gaynde di la wax ne ñoom yóbbuwuñu Effectif daanaka groupe bi yëpp dafa am ñi ñuy tànn, ñi ñuy sepp di leen yóbbu pour mën a cof ci Ale Casa, pour mën a cof fee. Te soo demee en général dañoo bëggoon comme yeneen réew yi ni ñuy def, nga gis seen réew yi suñu ñëwee ñoom ñëpp dañuy def benn bloc, ñu xam ne ñii kat ñooy supporter ñii. Mais boo àggee foofu da ngay gis douzième gaynde toogee nee, gis Ale Casa toogee nee, gis ASC Lébu gi toogee nee, te loolu waroon na mën a ñàkk. Man je pense que suñu demoon bay boolee bu di booy boole ay nit, da ngay fexe de telle sorte que ñoom ñëpp suñu demee ñu dajaloo def benn bloc. Bu boobaa ca la supporter ba di am safe, di am sénégalais yi ci la ñuy gën a fier que ñii dem taxawee nii, ñii dem taxawee nii. Par rapport ak influenceurs yi moom, li ma la si wax rek, peut-être man gis-gis boobu laa si am, moo tax gars yi di leen yóbbu, peut-être liggéey moo leen fa yóbbu ñoom itam.
Wax nga dëgg, influenceurs yi mënul ñàkk, mais tamit ñi ñuy yóbbu ñu war a def bloc comme ni nga ko waxee, ñu dem di dispersé wu. Alaaji Moodu, ku jégoo garaaw googu war faa am te mu war a mën a ñàkk tamit.
Waaw, sport bi de daanaka gis nga coupe unité moo koy gagné, booloo. Gis nga bi ñuy jël coupe d'Afrique bi passé, Yàlla daf ñoo dimbale ba yenn escrocs yi ci nekkoon ay naan maa andi coupe bi yëpp déggoo leen, maanaam Yàlla daf leen weer ñoom ñëpp jox ñu coupe bi. Te yaakaar naa loolu leçon boo xam ne la suñu borom tànn sànni nañu ko pour ñu tirer ci leçon. Léegi nag bii nii boo xoolee Sénégal bi muy dem ci coupe d'Afrique bi, mbir yi gën naa dal, mbir yi gën naa dal. Ndax bu njëkkoon da ngay gis comme li Assane wax, ñoom ñi nga xam ne ñooy peinture seen bopp bind Sénégal, ñooñu dañ leen yàgg gis te pourtant valoriser wuñ leen woon. Yaa ngi dégg? Léegi nag te ñoom yàgg nañ ci. Léegi ñooñu nag ñoo inspiré ñu bari. Boo xoolee Ale Casa, supporter Casa Sport lañu woon. Su ma juumul, maanaam ñoom dañoo amoon seen système mu joolaa boobu, seen mbib boobu noonu ak danse ak tàccu yi, tëgg bi. Xam nga bu ñëwoon stade da nga leen di bàyyi xel bu baax. Ci at yu mujj yi nii finalement ñu jël leen en compte. Nga gis libu gi ñoom tamit bu ñu supporter USO Wakaam wala nawetaan yi, da ngay gis ñu ñëw ak melokaan boo xam ne aussi dafay neex. Te wax dëgg fa la, équipe bu nekk ci biir terrain bi da ngay soxla public bu nekk ci kaw di la pousser pour nga dem. Waaye li ñu war a comprendre mooy te nit ñi, maanaam su ma nee unité mooy nit ñi foofu la ñu war a dem. Gis nga Sénégal ñu ngi dépenser presque 9 milliards dañu def dégager budget pour dem Coupe d'Afrique.
9 milliards.
9 milliards bari na de. Te boo xoolee bu ñu ko gañee li ñuy am 6,4 millions d'euros. Mu laa doon calculer léegi pour xam ñaata la. Pour xam ñaata la, peut-être dans les 30 millions, 6 millions d'euros. Non, astafurlah, peut-être sax agul foofu, parce que 2 millions d'euros mooy 1,3 milliard. 1,3 milliard fois daanaka li ñu dépense ci coupe bi, bu ñu gañee woon sax duñ ko am ci xaalis. Voilà. Daanaka sax duñ ko am ci xaalis, ndax tey waaw duñ ko am ci xaalis. Léegi 6,4 millions d'euros, presque 4 milliards à peu près. Yow nee nga budget 9 milliards nga def, xam kon maanaam. Voilà, pratiquement nekkul xaalis bi nga ciy wuti, maanaam trophée bi wala titre bi ngay uti. Voilà, léegi nag loolu bu ñu àggee foofu noonu, nit ñi dañoo war a comprendre te xam ne Sénégalais yëpp mënuñoo dem. Tey ministre bi xëy na tey bu sañoon bu ñuy football, gis nga stade bi ni muy vidé. Bu ñuy football Sénégalais yëpp fees stade bi, mais c'est pas facile financièrement. Léegi nag bu ñu jëlee ci quota fu nekk, terewul nañu booloo ñi ñu fi bàyyi. Dañu comprendre ne bëri di ñëw mën nañu dem, te xam ne super équipe nationale, ñoom ñi nekk ci stade bi ak ñun ñi nekk fi daanaka benn lañu. Ñun ñëpp on porte le Sénégal dans nos cœurs. Et que ku jéggi jaru ko laa bëgg a wax bokk benn instant. Nañu ànd, lu ñu boole lu ñu neex ak lu ñu naqari, ñu xam ne benn objectif la ñu am mooy ndam. Ñu pousser suñu équipe pour mu am ndam. Ndax jour bu ñu amee ndam moom kenn du xaar ne kii fii la fa rek, ñëppay génn. Ndax gis nga sax bala na ne bi Sénégal jëlee coupe bi, ñu gis ci image yoo xam ne mosuñu ko gis ci côté politique bi. Nga gis Ousmane Sonko bu génn def tweet félicité Macky Sall peut-être ci kii bi ndam li. Voilà, c'est que ñi dem aéroport ñu dajaloo, xam nga yooyu noonu. Sport moom mun loolu. Léegi comme sport mën na loolu, ñun nañu xool force sport bi te bañ a génnee faiblesse sport bi. Diw dem na, niw demul, c'est pas important. Ñëpp nañu pousse suñu équipe ñu jël. Ndax tey ko sénégalais bu koo mën a yóbbaay fi neen stade bi 50 000, 60 000 places lay jël, yóbbul 60 000 sénégalais, ñaata millions bi sénégalais nga fay bàyyi? Kon nit ñi dañu am philosophie boobu noonu te xam ne jaru ko. Ay sénégalais lañu, on est fier de notre équipe nationale. Ñun ñëpp ñu ngi koy pousser, ñi dem ak ñi demut. Voilà, léegi nag ku am sa moyen dem, Demal.
Demal sa bopp.
Am na ñoo xam ne Assane, comme li ma jigéen di wax, marketing la ñuy def. Da ngay gis ay sociétés yoo xam ne société télécommunication wala société ci wàllu li dañuy yóbbu ay influenceurs parce que moment la aussi pour ñu wane seen bopp. Bu ñu demee ñooñu, boo xoolee seen plateforme yi, dañ ciy gis ay tiktokers yoo xam ne ñu ngi leen di publicité, di def ay interview ak lions yi, di nekk ci stade bi, ñu leen di filmer. Ñoom pour loolu la. Wante nag bu fekkee ne Assane li mu wax aussi dafa am problème que ne bu ñuy yóbbu dañuy yóbbu seen i militants, ça c'est injuste et que réew mi waratul doxee noonu. Voilà.
Léegi da ngaa contre li Assane wax.
Contre ma ko li Assane lu ma wax lu am na. Non, loolu mooy suñu problème ñun Sénégal. Gis nga Sénégal fii dugg loolu kese. Gis nga billet Makka yi sax booy distribuer.
Di nga gis ñu
C'est que problème bi mooy say militant, c'est que moom parti au pouvoir moom buy servir moom Sénégal gàtt xel googu moom ci politique moom dafa ëpp moom. C'est-à-dire que Mukk.
Yemale wuñ.
Assane dafa maa contre. Li ma yor te yow li nga yor ñëpp moom ko nga ne Assane du ci jot. Loolu moom moo nekk suñu éternel problème.
Waaw, loolu Football yi am fii ci stade bi Abdoulaye Wade bi rek wane na ko, dañuy gis jël billet yi duñ ko nangoo jaay, ñoom ñoo koy jël séddale ko seen biir.
gars yi di wooye système. ragal nañu Sonko, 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 ñoom ñu jënd bee yëpp jox ko quelques minutes, stade bi vide ba Aliou Cissé sax mu ko naan fan yi match Sénégal yu mujj yi stade bi du fees parce que ñoom ñooy jënd billet yi parce que ragal nañ contradiction.
Am na match bu fi amoon de naari di laajte ndax Sonko joueur wala.
Waaw, parce que non, xam nga loolu sax maanaam mbir réew mu àgg fa, mais daal li ëpp solo mooy nañu booloo. Gis nga suñu réew mi dañ ko war a joyante bu baax. Réew mi ba mu jàddee moo yàgg. Ndax yii nii warul nekk suñu débat. Gis nga boo demee ci dëkk yu mag yi, ay France ak yi nangam, équipe nationale bi bu ñuy fubal doo xam ne ñu neen kii Macron la àndal wala kii de kii kee la àndal, loolu amu fa. Mais ñun pourquoi par parloo dafa dugg ba dugg suñu biir jàkka yi. Dafa dugg ba da ngay man gis naa benn image boo xam ne benn sàppe ñiy jublu ñii ñuy jublu ñee, ñaari imam di jiite te nekk ci benn koñ bi.
Ndeysaan.
Xam yooyu noonu yëpp ay par parloo, loolu nag baaxul. Par parloo baaxul. Nañu li ñuy ñaan Yàlla encore suñu équipe bi, Yàlla may leen ndam, ndax ñam nañu victoire, xam nañ ni mu neexee. Yàlla na bu ñu umpati. Waaw, Yàlla nañ ko amati ko. Léegi nag loolu lu koy andi mooy booloo pousse équipe bi, ndax 11 joueurs doo ngay football ci 17 wala 18 millions de Sénégalais yi, 11 personnes ñoo ciy football. Kon ñun ñëpp dañoo war nekk ci ginnaaw pousse leen pour ñu dem.
Mu ngi noonu, kaddu yi rafet na Alaaji Maodo. Ñun ñëpp nañ nekk derrière les lions rek, di leen soutenir ci lépp luñ mën a dem rek ba andi bañ fi andiwaat ndam comme niñ ko fi andee woon, tubaarkalla macha Allah, ndax nag mën nañ ko. Te Assane, yaakaar naa Sadio Mané dinañu ci jàppale, naam takk na jabar waaye tamit dina def lam defoon daaw, lu ko raw sax nag laa foog na dina ko def. Kon nag mu ngi.
Sadio kay deuxième bi la ñuy xaar sax fi mu toll nii. Dama jabar ji baal, mais nee na moom deuxième bi. maa ngi gis Waaw, day doon deuxième bi, waaw.
Ah, moom nee na ñaareel nag.